أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Sama borom doon ñu jàngal ne xeet wa wëy mbooloo lañ moo xam ne lépp luñ faggu ñeel na leen. Yéen xeet wu fi nekk itam lépp lu ngeen faggu ñeel na leen. Waaye Yàlla du laaj kenn jëfi sa morom, ndax wala taziru waaziratun wizra uxraa. Doomu aadama bi du gàddu ci bàkkaaru moromam dara. Kenn ku ci nekk lépp loo jëf rek da nga fekk sa jëf mu teew foofa la de. Yonentu Yàlla Ayub, yonentu Yàlla Yanquba nag, yow di doon wax naan waaw, ci jeneen diine ju bokkut ak diine islam ci la nekkoon. Loolu la dénkoon ak njabootam. Yàlla na leen waaw, ndax yéen ba Yanquba di génn àddina, oo ay doomam di leen dénk, di leen laaj jën diine la ñuy jaamu gannaawam. Ñu ne ko si diine baay Ibrahima, Ismaila, Ishaqa. Ndax booba yéen da ngeen faa nekk? Déedéet, booba nekk leen fa. Booba moom rek ak doomam ñoo fa nekkoon. Waaye yonent bu mës a ñëw rek islam nga woote. Amul kenn koo ci xam ne mos naa tànn jënd diine jumay diine islam de. Doomu aadama ju nekk nag li nga jëf rek loola nga xam. Waaye doomu aadama du jëfal mukk moromam jëf joo xam ne da nga jëf ba pare sa morom jël. Waaye tegtalewut ne jëfi doomu aadama du jariñ moromam. Ndax doomu aadama bi da nga génn àddina ñu jàngal la lixlaas, lixlaas jariñ la. Da nga génn àddina ñu jàngal la Yaasin, Yaasin jariñ la. Da nga génn àddina sax ñu xajal la, wala ñu xooral la, wala ñu xomral la, loola jariñ la. Te bu mu ci yooyu hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko saxal. Benn góor Yàlla bés romb na ci ay bàmmeel, suwaa bàmmeel yëpp Yàlla defal ko kasful hijaab. Ñu dajee mel ni ñu nekk ci am séddoo di coowaloo. Mu laaj ci kenn na ko waaw, lu xew? Mu ne ko ah, ñun kat dafa am benn nitu Yàlla ku baax ku fi jaar jàng ñetti lixlaas àddiyal ñu ko. Ñetti lixlaas yooyu nag mu àddiyal ñu, moom lañ daje woon doon ko séddoo. Mu ne ko yow luy sa cër? Mu ne ko sama cër de boo na qul huwa, waxuma la xul ga, waxuma la huwa ga lépp, waaye waaw ga, waaw ga itam waxuma la lépp, waaye bopp waaw ga, bopp waaw googu mooy sama cër. Waaye ci la ma Yàlla jéggalee, ci la yaatalee sama bàmmeel teraanga yi ma am yëpp, ci loola laa ko amee. Loola kan tegtal na doomu aadama dana jëfandiku, dana jariñu ci jëfi moromam. Nit dana génn àddina ñu xajal ko, Yàlla nangu loolu. Nit dana génn àddina ñoo amraal ko. Nit dana génn àddina sax ñoo waral ko. Loolu yëpp Yàlla dana ko nangu, dana ko yéegal ci misaanu jëfam. Kon doomu aadama dana jariñ ci jëfi moromam. Waaye nag doomu aadama lu mu jëf ngir Yàlla fayal ko ko ak boppam, Yàlla du ko nangu mukk di ko jox moromam. Loolu su boobaa dafay nekk tooñ, te Yàlla du tooñ. Doomu aadama du def bàkkaar itam, Yàlla di jël bàkkaar ba di ko nëbbal moromam. Loolu it du ko def. Kenn ku nekk loo jëf ci lu baax ngir Yàlla fay la ko rek, loolu la la Yàlla di jox. Kenn ku nekk loo jëf ci safaan, moom itam loolu la la Yàlla di fay ëllëg de. Dëgg la nag, baaxu baay yi dana jariñ doom yi, soo xamee ne doom yi topp nañ njiixiti baay yi. Waaye bu fekkee ne dafa nekk doom joo xam ne Topp njeexitu baayam lu may da koo bàyyi baayam lu mu baax baax, su boobaa njeexiti boobaa mbaax ak baay ga du jariñ dara doom ja. Ñoom ñaar tàqalikoo nañ gumu ci tàqalikoo. Haruna Rashid benn bés ci bés yi bàyyoo ko na ci xaj booba mooy amirul muminin, mboolem lëlëm bi yëpp daal di ko wër, gouvernement am yëpp daal di ànd ak moom. Waaye jamono yooyu falaan def ci kanamam benn rideau, rideau boo xam ne rideau bu dox digganteem ak doomu aadama yi la, nga xam ne kenn mënta yegg si moom direct lu may ne da ngaa wuññi rideau ba. Mbokkam mi ñu wax Baxluul daal di dajeeg moom, waaye Baxluul booba moom maji suuf la, nekk na aarif billaahi. Baxluul daal di ne ee Haaruna, ee yow Haaruna, ee yow Haaruna, xoo ko ci turam ñetti yoon. Doomu aadama yépp daal di yéemu. Naka noonu moom Haaruna it daal di yéemu, ana kan ci mbindeef yi moo ko ñemee xooxe Haaruna direct, waxul ko yaa amirul muminin, yow buurab jullit yi, lu may rek naan ko Haaruna Haaruna di jaar ci turam wa ku ñeme loolu. Mu daal dana ah waaw, yéen mbooloo mi taxaw leen, ñu taxaw. Mu ne keekat di ma woowe sama tur, waxut amirul muminin, waxut ayyuhal malik, loolu yëpp dara waxu ko ci, lu may di jaar sama tur naan Haaruna Haaruna, xooleen ko mu ñëw. Ñu daal di ko jàpp indi ko ba ci kanam Haaruna Rashid, mu daal di taxaw. Mu xool rek gis ndekete Baxlul la, ñu ñil ko rido bi, mu gis ne Baxlul. Ah, mu daal di na ko, Baxlul daal di na ko ah yee yow Haaruna, maa ngi lay dénk nga dimbale ma loo xam ne dana ma jariñ de. Haaruna daal di na ko ah yow Baxlul, ndax dang maa xam, kanaa yow xamoo ma? Baxlul na ko ah kay xam naa la kay. Mu ne ko maay kan? Lu tax mu ne ko kanaa xamoo ma? Mooy turum ko xooxee rek. Kanaa xamoo ne maay amirul muminin, kanaa xamoo garaat yi ma ràngoo, lu tax rek nga may xooxee Haaruna Haaruna? Loolu moo ko wax, looloo waral mu ne ko kanaa xamoo ma. Baxlul na ko ah kay xam naa la kay. Haaruna na ko maay kan? Mu ne ko yow yaay ki nga xam ne buñ tooñee nit di ko lor ba gën saa sori ci sowu, te fekk yow yaa nga ca gën saa sori ci penk, yawmal qiyaam yow la ko Yàlla di laaj, yow la ko Yàlla di xatt. Haaruna Rashid daal di jooy ngir wax jooju. Haaruna daal di na ko waaw yow Baxlul, ana lan nga gis ci sama mbir, lan nga njort ci sama mbir? Haaruna na ko lan nga njort ci sama mbir yow Baxlul? Baxlul na ko xool ko ci téeréeb Yàlla bi. Yàlla wax na ne innal abraara la fi naimin wa innal fujjaara la fi jahimin. Yàlla wax na nañu baax aljana lañ jëm, ñu kàccoor nag sawara lañ jëm. Waaye yow yaakaar naa ne ci kuréel ak ñaaral gi ngay bokk. Ah, Haaruna Rashid dellu dolli mer ci waxe Baxlul jooju le. Haaruna na ko waaw, lu waral nga yaakaar na man ci kuréel ak ñaareel gi laay bokk, te mooy ñuy dem safara, gannaaw xamoo jege ñaale gu ma nekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Haaruna Rashid na ko kanaa xamoo ne man jege ñaale bi Yonent bi laa sallallahu alayhi wa sallam, lan moo tax nga may xatte ci kuréel ak ñaareel gi, mooy innal fujjaara la fii jahiim. Baxlul na ko fa izaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluun. Ba fa askan amut fa, ndax waxtu wañ dekkee sama borom day dàq mboolem askan, sa jege naa léegi Yonent bi du la jëriñ dara. Haaruna Rashid na ko waaw, loo gis nag kon suñ jëf yi baax yi nga xam ne ñu ngi koy jëf?
Ñu ngi taxaw xajkat yi ñuy xaj, ñun itam ñu ngi xaj, ñu ngi def nangam ci mbaax, ñu ngi def nangam ci mbaax, ñu ngi def nangam ci mbaax. Suñ jëf yu baax yooyu ñuy def, man ndax yaakaaroon ne ëllëg danañu sowe. Bahlul na ko innamaa yataqabbalu llahu minal muttaqin. Waaw, ñu ragal Yàlla la Yàlla di nangul, xamoo bokk nga jam ji. Haaruna Rashid na ko waaw, rammam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy yaakaar, ndax ay jullit lañ te ci jege ñaalam lañ bokk. Ëllëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañoo ramm. Bahlul na ko yawma isin laa tanfa'u shafaatu illa liman adina lahu Rahman wa radiya lahu qawlan. Dellu tëj buntu boobu. Bi nga xamee ne Haaruna Rashid dem na ba sonn ci waxi Bahlul, wax Bahlul na ko wax ma sa soxla bi nga bëgg ma dimbale la, ma dimbale la te nga dem. Man fi ne yaa ngay bëgg a sonal ci ay wax. Waaw, Bahlul daal di ree, daal di na ko ndax yow nga maa mën a fajal sama soxla? Mu ne ko waaw, man naa ko. Bahlul na ko damaa bëgg nga jéggal ma samay bakkaar te dugal ma aljana. Mu ne ko ah, loolu de moom mënuma ko moom, kanaa nga wax leneen, waaye jéggal la say bàkkaar dugal la aljana moom mënuma ko. Waaw, waaye yëg naa man Haaruna Rashid na yow Bahlul dangaa amee ay bor, bor yoo xam ne yu bari la yu tegaloo ci saw loos, mën naa laa dimbale ci nga fay sa bor yi. Bahlul na ko yow yaa ma ëpp bor, yow Haaruna Rashid, lu gàll ci sa loos ci xàq nit ñi yëpp loolu gàlluwul ci sama kaw. Ku xamee ay bor nag du fayal nit bor. Dafa mel ni ki ku dugg ci wano rek di sangoo am saw, ngay gën a tilim rek, waaye du tax nga set. Waaw, xawma benn soxla ci sa xalal yow Haaruna Rashid. Haaruna Rashid waaw na ko dama la laaj kon yow Bahlul, lan moo tax ñun ñu sib dee? Dee daal moom lu waay baax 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 bëggoo ci dee daal. Waaw, Bahlul tontu ko na ko li annakum xarabtumul axira wa amartumud dunya fa karihtum an taxruju min al imarati wa tarji'u ila al xaraba. Yéen dangeen a ràppal àllaaxira, dundal àddina, ngeen bañ a génn nag ci kër gi ngeen dundal dem ci kër gi ngeen ràppal. Waaye bu fekkoon ne ngeen a dundal àllaaxira, konoon da ngeen bëgg dee. Waaw, yow Haaruna Rashid, ragalal Yàlla. Waaw, ragalal Yàlla. Yaa ngi yëkkati ban bi rek ci kaw suuf, di sippi diine ji rek. Waaw, yëkkati ban bi mooy yaa ngi tabax ay étage di sippi diine, di yëkkati leso mooy ciment, di tegale rek ay étage ci kaw, di bàyyi yaxam alxuraan. Waaw, bu fekkee ne loolu ngay def yaa ngi koy jëlee ci sa xalali bopp, yàqkat nga, te Yàlla bëggul ñuy yàq. Bu fekkee ne nag yaa ngi koy jëlee ci xalal joo xam ne du wut sa xalali bopp nag, tooñ nga, te Yàlla bëggul ñuy tooñ. Bi mu waxee loolu ci kanam mbooloo mi rek, Haaruna Rashid daal di mer nag, daal di xupp ko ne daal daf koy rey fi mu nii, ndax dafa ñaawal teggiin jëm ci ki nga xam ne mooy amirul muminin, te loolu ku ko def dañ laa war a rey. Bu ko defee nag ay ministère am di ko tenul, di ñaan Haaruna Rashid naan ko bu ko rey, bu ko rey, yaa amirul muminin, jéggal ko rek, bu ko rey. Bahlul daal di xaqataay, daal di ne yéen ñii daal xawma ku ci gën a dof, Haaruna mu wax na daf may rey ak yéen ñi nga xam ne yéen a may tenu dégg ñaan bu ma rey, yéen ñaar daal ku ci gën a dof xawma. Ndax Haaruna bu fekkee dafa wax na daf may rey, moom bu bëggee rey ku diggam jotugut, kenn gënu koo dof. Waaye yéen ñi may sekkul njéggalit, bu ngeen bëggee musal ku diggam jot, kenn gënu leen a dof.
Ko defee nag booba rek la Haaruna Rasiid wax na kii daal nañ ko baxi mu dem. Fekk booba moom Baxlul mi ngi xuus moom ci péeb Yàlla bi subhaanahu wa taala, nekk majzuub, nekk aarif billah. Sama borom na nag ña jiitu woon mbooloo lañ moo xam ne wéy nañ, lañ fàggoon ñoo ko moom. Yéen itam yéen a ngi fi, lu ngeen fàggu yéen a ko. Duñ laaj kenn jëfi morom, waaye jëf yépp dafa xaju ci jëf ju baax ak sellal jëf ji. Ndax jëf duñ ko xalam mukk mu nekk jëf ju baax fa Yàlla, lu may ne dañ koo sellal ñeel jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala. Bu fekkee ne yow miy jug di buur di jëm sa jëf ja, jëmmi Yàlla rekk la tax a jug, kon jëf jooju jëf ju sell la. Bu fekkee ne doomu aadama su wéetee moom kenn dong du julli, waaye bu teewee ca mbooloo ma dana julli, kooka ngistalkat la, jëfam jooju du ko jariñ dara. Bu jullee ba pare it, jullim nga dañ koy taxañ rek sànni ko ca kanamam. Bu fekkee ne nag buy julli moom kenn fooy xoyofal ni muy jullee lool ndax gisut kenn, waaye bu fekkee ci mbooloo lay jullee, dafay julli julli gu rafet. Loola moom dañ ko tuddee ngistal, ndax boo wéetee yi da nga julli, boo toogee ci mbooloo yi da nga julli. Moo tax duñ tuddee loolu ngistal. Waaw, waaye loola mooy rafetal goo xam ne xam na ngistal gu ca des. Duñu wax na sa julli baaxut, waaye yaa ngi rafetal ci, yaa ngi ngistal sa rafetal. Rafetal ga moom mooy tudd ngistal, waaye julli ga tudd ngistal. Bokk na ci ngistal bàyyi jëf baa nga wàññi ko ngir xas ak nit ñi. Képp ko bàyyi benn jëf ju baax ngir ne nit ñi ñooy wax, yaa ngi ngistal. Kuy jëf itam ngir nit ñi, xam na yow nit ñee la tax di jëf, yaa ngi bokkaale ak Yàlla. Waaye ixlaas moom mënta am lu mel ne jaam bi dafa jëf jëfam ngir Yàlla. Waaw. Soo borom ne sa yaqulu, xalsis naa wax, as-sufaa, way dese yi, mina naasi, ci nit ñi. Way dese yi ci yahud yi danañu wax ne maa wallaahum, ana lan moo leen dëdduloo, an qiblatihim, wali seen qibla bi nga xam ne doon nañ ci jublu ñoom jullit yi. Te mooy Yàlla wax na leen nañ bay jublu Baytul Muqaddas te jublu ci Kaaba ga. Waaye loolu ñi nga xam ne dañoo dese danañ ci wax na lan moo tax ñu bay xibla bañ leen njëkk jublu di jublu léegi ci Kaaba gi. Maa wallaahum, ana lan moo leen dëdduloo, an qiblatihim, wali seen xibla bi nga xam ne lati xibla bi nga xam ne kaanoo nekkoon nañ xale yaa daan ci jublu. Waaye qul, waxal ñee leen ne leen lillaahi, ñeel na Yàlla, almashriqu, penku bi yëpp Yàlla moom, wal maghribu, ak sowu bi Yàlla moom. Yahdi, Yàlla mooy gindi, man yashaa'u, ku ko soob, ilaa siraatin, jëm ci yoon, mustaqiimin, waa jub kocc. Bu neexee Yàlla rek, kum neex rek mu jublu loola fu ko neex de, ndax penku yëpp Yàlla moom, sowu yëpp Yàlla moom itam, waaye moom ndeyjoor ak càmmooñ itam. Wa kazaalika, naka noonu, comme ni ñu leen gindee yéen jullit yi, wan leen xibla bi nga xam ne mooy Kaaba gu, jublu leen fa. Ja'alnaakum, ne lañ leen defee yéen xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ummatan, ngeen nekk di xeet, wasatan, ba di aji diggu dóomu di, te mooy ngeen nekk di ay tànneef, li takunu, ngir na ngeen nekk, shuhadaa, da way seede, ala naasi, ci nit ñi, yawmal qiyaam. Xeet yi leen jiitu woon yëpp, xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo leen di seede de. Wa yakuna, dana nekk nag, rasulu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, shahidan, daa ji seede, alaykum, ci yéen. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, yéen aw xeetam, moom moo leen di seede de, na moom jotal na li nga xam ne moom la ko Yàlla yónni woon ci yéen. Yàlla ci tabeem ak teddangaam ak ngëneelam la gënalee xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne xayru ummatin uxrijat linnaas. Waaw. Mu della waxaat ci aaya ji ne wa kazalika ja'alnaakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala naas.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama borom def na xeetam wii muy xeet wu mujj, waaye moo gën ci mboolem xeet yëpp, ngir rek xeetam wu mujj mën a seede xeet yi ko jiitu.
Soo xamee ne Yàlla pang na mbindeef yëpp,
dana laaj mursaluuna yi, laaj xeet yi nga xam ne ñoo jiitu woon, comme ni ko Yàlla waxee: fala nasalanna alladina ursila ilayhi wala nasalanna al mursalin.
Soo xamee ne mbindeef yëpp dajee nañ,
ñi njëkk ña mujj, nit ñeeg jinne yeeg
malaaka yi ci benn pàkk,
ki Yàlla di njëkk xisaab mooy xalimba gi. Dana wax xalima na ko: waaw, ndax li ma la joxoon na la jox ko xàlliwa ji law, ndax jox nga ko ko?
Xalima ga daat na: waaw waaw, jotal naa la ma yónnoon.
Soo borom daa di laaj xàlliwa, xàlliwa ji daa di saxal na xalimba gi jotal na ko la ko Yàlla yónnoon.
Yàlla wax lawhul mahfuus
naka: ndax jox nga Jibril la ma la yónnee woon? Lawhul mahfuus na ko: waaw, jox naa Jibril la nga ma yónnee woon. Ñu laaj Jibril, Jibril saxal na: waaw, lawhul mahfuus jox na ma la nga ko yónnee woon. Ñu ne Jibril, Yàlla laaj Jibril
naka: ndax jotal nga yonent Yàlla Nuuhu
li ma la yónnee woon?
Parce que téere yi njëkk Nuux ay sabar rekk la woon, waaw, ak ay sant Yàlla,
loola moo ci nekkoon. Waaye nag téere yi nga xam ne dañuy joxe ndigle di tere,
loola ma nga tàmbale ci jamonoy Nuux, muy shariatul islam.
Yàlla laaj Jibril na ko: ndax jotal nga Nuux la ma la yónnee woon? Jibril daal dina: waaw waaw, jotal naa Nuux la ma la yónnee, la nga ma yónnee woon. Sama borom laaj Nuux ndax Jibril jotal na la li ma ko yónnee woon? Yonent Yàlla Nuux na: waaw, Jibril jotal na ma li nga ma yónnee woon, li nga ko yónnee woon. Sama borom laaj Nuux naka: ndax yow jotal nga saw xeet li ma la yónnee woon? Nuux ne: waaw waaw, jotal naa sama xeet li nga ma yónnee woon, waaye ñoo ko weddi woon.
Sama borom daal di laaj xeetu Nuux ndaka na leen: ndax yonent Yàlla Nuux jotal na leen li ma ko yónnee woon?
Xeetu yonent Yàlla Nuux na ko: déedéet, maa jaana min bashirin wala nazir. Ñun daal kenn ku ñuy bégal ci aljana wala ku ñu waar ci safara ñëwutoon. Li nga yónnee woon Nuux dara la ci woon. Sama borom indi xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñoo seede ne yonent yi jotal nañ seen risaala, ñoo seede it ne yonent Yàlla Nuux li ko Yàlla yónnee woon
jotal na ko aw nitam, waaye ay nitam ñooy wedd rek, waaye yonent Yàlla Nuux jotal.
Xeetu yonent Yàlla Nuux daal di jóg taxaw ne: yow sama borom, ñii naka la ñuy seede te ñun ñoo leen jiitu woon ci jamono? Dund nañ ba jógee ko fa ay xat yu bëree bëri, ñoom ñu soog a ñëw.
Kon nag naka la ñuy seede?
Waaw, sama borom daal di geesu xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne leen: waaw, yéen ñëw ngeen gannaaw ay maas yu bëri ci gannaaw Nuux, kon naka ngeen di seedee yonent Yàlla Nuux na jotal na aw nitam lañ ko yónnoo? Xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal dina ko:
yaa wàccee xoon ci ñun Alquran,
mu di téere boo xam ne laa yaatihil baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Yaa ko wàccee te téere boobu lu dul dëgg du ko ñëwee ci kanamam, du ko ñëwee gannaawam. Yaa ko wàccee woon ci yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam yi Alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotal ñu Alquran. Ñu fekk ci Alquran: inna arsalna nuuhan ila qawmihi an anzir qawmaka. Loola moo tax ñu xam ne kon yonent Yàlla Noox li nga ko yónnee woon jotal na ko aw xeetam. Sama borom subhaanahu wa taala daal di wax ne: waaye yow yonent Yàlla Muhammad, mu ne: labayka yaa rabbi.
Mu ne ko ndax yow sa xeet ñu maandu lañ ñoo xam ne maanaam xéwén na ci ñoom ñuy nekk ay seede, ndax sa xeet maandu nañ maandu goo xam ne danañ nangu seen seede? Yonent Yàlla moo ne waaw waaw, sama xeet ñu maandu lañ ñoo xam ne seen ak seede danañ ko nangu. Foofee nag solo mboolem anbiya u yëpp du xamee aw lay ci kaw seeni xeet yu doon weddi ne jotu luñ leen di leen yónni. Waaw, soo borom ne wama jaal naa defuñu ñun Yàlla alqiblata penk te mooy jubluwaay lati jubluwaay bi nga xam ne kunta nekk nga yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayha daan ci jublu ci njëkk te mooy kaaba gi. Defuñu ko illaa li na'lama lu may ñu xam rek man yattabi'u kan mooy topp ar-rasuula yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi man yanqalibu ràññale ko ki nga xam ne dana jàllar bi ala aqibihi, ala aqibihi ci ñaari seesam de, te mooy ñaari dojooram joxe gannaaw sikki sàkka dellu ci weddi. Xibla bi nga xam ne ñu ngi la ci jubale te xibla boobu mooy kaaba gi. Kaaba googu nag mooy jubluwaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu njëkk njëkk muy gàddaay di bàyyi ko Makka di ñëw Madinatu Munawwara, booba ci kaaba ga la julli di jublu. Waaye nag gannaaw ak gàddaayam Yàlla jox ko ndigal na ko ne jublu Baytul Maqdis. Waaw, mu daal di jublu Baytul Maqdis lu toll ci lu mat am xat moo xam ne Baytul Maqdis rek lay jublu, wala 17 weer yoo xam ne jublu na ko sax Baytul Maqdis. Gannaaw loolu nag la ko Yàlla jox ndigal na ko na nga jublaat ci Kaaba gi. Sama borom ne wa maa ja'alnaa defuñ alqiblata penku lati penk bi nga xam ne kunta nekk nga la di ci jublu te mooy Kaaba googu illaa lina'lama lu may ñu xam rek man yattabi'u kanay topp ar-rasuula yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggal ko mi man ràññale ko te nga xam ne yanqalibu dana jàllar bi ku ala aqibihi, ala aqibihi ci ñaari seesam te mooy ñaari dajooram joxe gannaaw lank sikki sàkk ci ngëmam murtad. Loola nag xam na ndax gannaaw bi yonent bi bàyyi Baytul Muqaddis di jublu ci Kaaba gi, ñu bëri ci du'afaa'ul muslimiina murtad nañ génn ci diine islam ngir soppandiku penku bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soppi penkoom. Loola Yàlla def na ko ngir bëgg a xam ñu dëggu ak ñu dëgguwut. Wa in kaanat, sama borom ne nekk na, in googu saa i rekk la ndax liggéeyut. Wa in kaanat nekk na nag moom méngoo xibla bii nga xam ne mooy Kaaba gi la kabiratan di aji diis illaa alal lazina lu ma ci gaañi nga xam ne hadaa gindi ne leen allahu Yàlla de, hadaahum la, waaye gàttal na ko rek ne hadaa gindi ne leen allahu Yàlla. Ñi Yàlla gindi rek ñoom la diisut ci ñoom, waaye ñu Yàlla gindiwut ñoom moom diis na ci ñoom. Waaye wa maa kaana nekkut allahu Yàlla lii doo de waaji sànk nag imaanukum seen ngëm, ñoom ñi nga xam ne ñoo ci deete booba Yàlla soppeeku toon xibla bi de. Ndax wa maa kaana allahu lii doo imaanakum lu sababu wàccak laaya boobule bi nga xamee ne sama borom jox na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndigal na ko bayul Baytul Muqaddis gi ngay jublu te nga jublu ca Kaaba ga. Jullit yi dañoo wax naan waaw naka suñ mbokk yi nga xam ne nag ñoom dee nañ te fekk booba Yàlla joxagut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndigal pour mu jublu ci Kaaba ga, ndax ñoom seeni julli dafay sànk, seen ngëm Yàlla dafay sànkum déet. Sama borom ne déedéet, wa maa kaana nekkut allahu Yàlla li di de waaja sànk imaanukum seen ngëm Yàlla de, yéen ñi nga xam ne yéen a ci dee njëkk Yàlla di soppiloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xiblaam. Inna laa naka Yàlla la raufun aji ñëwentu la mu, rahimun aji yërëm la mu binnaasi ci nit ñi de. Képp koo xam ne dangaa jiitu génn àddina it te fekk booba Yàlla soppeegut xibla, Yàlla yërëm na la, jégal na la. Qad naraa taqalluba wajhika fi samaa'i. Lu waral ak wàccek laaya jooju le, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xamee ne gàddaay na dem Madinatu Munawwara, Yàlla jox ko ndigal naka lay julli di jublu Baytul Muqaddis. Loola tiis ko lool, te ndigalal Yàlla moom topp rek la sant. Waaye saa su nekk bu laan sujjóot, da laan wëlbati xar kanamam di xool ci asamaan, di tiin, di ñaan Yàlla, bëgg rek Yàlla na ko jublul fi nga xam ne mooy Kaaba ga, ndax Kaaba googule mooy jubluwaayu baayam Ibrahima. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam diine Ibrahima la amee. Ca Tawraat la fa nekk mooy ne yonent bi ba ñëwee diine Ibrahima lay amee, penku bi Ibrahima lay amee. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bëgg Yàlla jox ko ndigal pour mu jublu rek ci Kaaba ga. Looloo waral saa su nekk muy wëlbati xar kanamam Di xool ci asamaan di séentu ndax ndigal dana wàcc bayoo ko ci Yàlla pour mu jublu ca Kaaba ga am déet. Loola nag yàgg na si. Gannaaw loolu nag la Yàlla wàccee laay jëlee na ko xad naraa, gis nañu ñun Yàlla, taqalluba wajhika, jàllar bi sa xar kanam bi, fi samaa'i, jëm ci goxe asamaan, ngir xaar wooyu pour Yàlla jox la ndigal pour nga julli jublu ca Kaaba ga, ndax Kaaba googule mooy jubluwaayu sa baay Ibrahima, te yow yaa ngi ci diine sa baay Ibrahima, nga yàgg koo bëgg lool, da ko yàgg ñaan Yàlla. Léegi nag Yàlla jox na la ndigal, fa la nu walliyannaka, danañu la méngaleel qiblatan, penku bi nga xam ne tardaa, da nga ko gërëm de, yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa walli, léegi nag jubaleel, wajhaka, sa jëmm, satral masjid, jëm ci wàll jàkka ja, alxaraama ja dañu xormaal de. Jublu masjidul haram, jublu masjidul haram nag mooy jublu ca Kaaba ga rek, ndax Kaaba gi dafa nekk ci biir masjidul haram, masjidul haram moo wër Kaaba gi. Soo borom na ko nag jublu léegi ci Kaaba gi, waaye suma kuntum, fu ngeen mën a nekk yéen jullit yi, fa wallu, na ngeen jubale, wujuhakum, seen xar-xaram, satroo, ci wàll Kaaba googu di masjidul haram. Wa inna lazina, naka gaa ñi nga xam ne utu, joxef nañ leen alkitaaba, Tawraat, ñu di ko jàng, la ya'lamuuna, danañu xam ne annahu, naka jublu ci Kaaba gi de, alxaqu, dëgg la jaaji sax, min rabbihim, ba ko seen borom, ndax loolu moo nekkoon seeni téere. Xam nañ ne yonent mu jëb jamono jubluwaayam ci julli yëpp mooy Kaaba ga. Lu may na ndog loo xam ne fa gaar rek ci Yàlla jox ko ndigal. Lu waral nag bim gàddaayee Yàlla jox ko ndigal na ko del jublu Baytul Muqaddis, ngir ne dafa fekk ji ay yowoot, bëgg rek mis loo yowoot yi. Loola waral ay nit boo leen di wàcc dara, dangay ànd ak ñoom ca lañ nekk ba mel ni nga koo bëgg, waaye bu yàggee rek nga wëlbatiku, ñu daal di wëlbatiku topp la. Te booba mbooleem waa Madinatu Munawwara seen penku moo doon Baytul Muqaddis. Looloo waral bi mu wàccee ci ñoom ngan, Yàlla jox ko ndigal naka na jublu rek Baytul Muqaddis. Bi nga xamee ne nag dem na ba ñoom ñëpp ñu miin ngëm Yàlla daal di sax ci seen xol, Yàlla jox ko ndigal na ko na wëlbatiku nag jublu ci Kaaba gi nga xam ne mooy penkum bu njëkk, ndax ba mu nekkee Màkka ci la daan jublu, te baayam Ibrahima foofu la daan jublu. Wa mallaahu, déet Yàlla nag, bi gaafilin, di aji saggan, ammaa ya'maluuna, ca la ñuy jëf de. Lépp lu doomu aadama di def rek, Yàlla xam na ko te takk ko, donte na ñoom fàtt nañ ko. Wala in atayta, wallaay boo indiloon yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, allazina, gaa ñi nga xam ne uutu, joxe nañ leen alkitaaba, Tawraat, bi kulli aayatin, ci gumm ci tegtal guy tegtale na Yàlla kenn la, ak guy tegtale na yow wax nga dëgg, maa tabi'u, mënta tax ñu topp mukk qiblataka, sa penku bi de. Loolu nag defuñ ko lu may dañoo jàng te bon rek, waaye xam nañ ne sa penku mooy dëgg. Waaye wa maa anta, déet yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi taabi'in, daa ji topp itam qiblatahum, seen penk rek. Ñoom nangu ñoo jublu sa penk, waaye yow itam doo jublu mukk seen penk rek. Wa maa ba'duhum, del leen ci ñoom yow yi le, bi taabi'in, daa ji topp qiblata ba'din, xiblaat ñenn ñi ci ñoom. Yoot du topp mukk xiblaat nasaraan, waaye nasaraan itam du topp mukk xiblaat yoot. Nasaraan jàpp na ne yoot waxut dëgg, yoot it jàpp na ne nasaraan waxut dëgg. Te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi jàng Tawraat ak Linjiil. Te boo demee ca Tawraat ma ngay dëggal yonent Yàlla Iisaa, boo demee ci Linjiil ma ngay dëggal yonent Yàlla Muusaa. Ñoom xam nañ ne ñooy ñaari téere yooyu yëpp Yàllaa ko wàccee, waaye teewut kenn ku nekk rek wedd nga sa morom. Moo tax ab yoot du jublu mukk penkum nasaraan, ndax nasaraan moom penkom mooy sharq, waaye nasaraan itam du jublu mukk penkum yoot, yoot moom penkom mooy xarbu. Wala in tabaata, wallaahi nag boo toppee yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ahwaahum, seeni bànneex, te mooy seen bëgg-bëgg bakkan, boo ko toppee, min ba'di maa jaaka, ci gannaaw boo xamee ne dikkal na la, minal ilmi, ci xam-xamu wahyu bu bàyyee ko ci Yàlla, innaka, naka yow, idan, bu boobaa, la minal zaalimiina, nga bokk ca way tooñ Yàlla yi de. Alladina, gaa ñi nga xam ne nag, aataynaahum, jox nañu leen alkitaaba, Tawraat, yaarifuunahu, danañ xam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nañ ne yonent bi Yàlla ko yónni, xam nañ ne yonent bi day moom la Yàlla doon jàngale ca Tawraat. Mboolem melo yi nga xam ne la Tawraat doon jàngale yëpp daje na ci moom, waaye dañoo wedd rek. Waaye ñoom danañ xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kama yaarifuuna, comme nu ñu xamee abnaahum, seeni doom. Foofee nag Abdullah ibnu Salaam daal di jóg na man da ba ma gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam naa ko, xam goo xam ne xameewuma ko sax sama doom, moom laa gën a xam ci samay doom. Xam naa ko ni ma xamee sama doom, waaye xam gi ma xam yonent bi moo gën a leer xam gi ma xam sama doom. Ndax sama doom kat xawma ndax yaayam xuruj na ma am déet ba beneen góor jur ko. Te leer na ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni ci ba mu koy gis rek, mboolem mandarga yi Yàlla jàngaloon ci Tawraat yëpp
Gis nañ ko ci moom. Indi nañ nag kama ya'rifuuna abnaa'ahum, waxuñ kama ya'rifuuna aabaa'ahum. Te gis nañ nag xam ak baay moo gën a dëgër xam ak doom, waaye nag xam ak doom moo gën a yàgg xam ak baay. Looloo waral ñu indi xam ak doom, ndax baay dund nañ ci jamono diir bu yàgg, yow doom nga soog a ñëw. Lu bëri ci dund ak baay rëcc na la yow doom, waaye nag doom moom dafa judd ci kanam baay, dundam yëpp ci kanam baayam la ko def. Kanaa baay may dem ba ko fi, waaw, wala moom mu def dem ba fi baayam, waaye bu mu juddoo rek yow sa dund moom ci sa kanam baay la tàmbalee. Looloo waral ñu indi xam ak doom de, bàyyi xam ak baay. Way na fariqan, naka kuréel nag, minhum gu bokk ci yahud yi, la yaktumuuna, ñoom dañuy nëbbu alxaq dëgg, te mooy melo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa hum te mbir moomu ñoom ya'lamuuna ñu xam ne lii dëgg la. Wa hum te mbir moomu ñoom ya'lamuuna ñu xam ne li nga nekk yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxaq dëgg la, min rabbika ba ko sa borom. Falaa takuunanna bul nekk mukk yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam minal mumtariina bokk ci way sikki yi de. Yow daal bul sikk mukk ci li la Yàlla yónni. Wali kullin ñeel na bu mu ci xeet wijhatun jubluwaay, huwa moom xeet woowale muwalliha aji jublu ko de. Xeet wu nekk rek am na jubluwaay boo xam ne aji méngoo ko de. Huwa moom muwalliha aji méngoo ko. Fastabiqu na ngeen njëkkalante, na ngeen jiitu njëkkalante alxayraati jëf yu baax yi de. Mooy gaaw leen dem ci topp Yàlla. Ayna maa takunu fu ngeen mën a nekk rek, yéen doomu aadama yi, ya'ti dana indi bikum ci yéen Allahu Yàlla jami'an mbir ma ngeen mbooloo seen. Fu ngeen mën a nekk rek Yàlla dana leen indi, dajale leen yawmal qiyaam, xisaab leen, xatte leen, yool ñu war a yool, mbugal ñu war a mbugal. Gannaaw loolu dana ñëw nag. Kon nag fastabiqu njëkkalante leen alxayraati yiw yi. Ayna maa takunu fu ngeen mën a nekk kat, ya'ti dana indi bikum ci yéen Allahu Yàlla de jami'an mbir ma ngeen mbooloo ma. Na laa naka Yàlla de qadirun aji man la mu ala kulli shay'in bu mu ci lépp rek Yàlla mën na ko de. Alquran mu ngi ñuy digal ñuy gaawtu ci jëf yu baax yi. Daanaka lu ñuy digal rek mooy almusaaraatu wal musaabaqatu wal mubaadaratu. Dundab doomu aadama yëpp ci njëkkalante ak gaawtu ak course rek ci la nekk. Boo gisee Yàlla wax na ne saari'u ila magfiratin, dellu waxaat saabiqu, dellu wax fii ne fastabiqu alxayraati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne wa baadiru bil amali salihati qabla an tusghalu. Na ngeen njëkkalante jëf yu baax yi bala leen a soxlaa gaar boo xam ne dootu leen ko man. Mbitam diina yëpp day aajoo gaawtu, waaye boo gaawtuwut lu bëri dana sànku ci sa mbitam diine ci say waxtu, sànku ci loo xam ne doo ko bëgg. Looloo waral doomu aadama bi war a fexe ba peeg ay waxtoom, di ci gaawtu, di ci def loo xam ne lu gërëm loo Yàlla la. Gaawtu gi nag mooy julli. Gaawtu ji julli ci njël benn waxtu wa, ngir na njël benn waxtu ngërmandel Yàlla moo ca nekk. Mujj ak waxtu nag njéggal ak Yàlla moo ca nekk. Ngërmandel Yàlla nag moo gën a rëy njéggal ak Yàlla. Looloo waral doomu aadama bi saa su ne muy war da gaawtu ci waxtu julleem, di julli ci njël benn waxtu wa. Julli nag farata la joo xam ne ci doomu aadama mooy boppa farata yépp, ndax moom bu xéwénee rek lépp xéwén, waaye bu yàqoo rek lépp yàqu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lu ñu njëkk a hisaab yawmal qiyaam ci doomu aadama bi mooy julli. Boo xamee ne julli ga yéwén na, ñu ne jarul xool leneen di, lépp baax na. Bu fekkee ne julli ga yéwénul nag,
Ñu ne ah, jërul xool leneen di, lépp yàqu na. Julli nag war na ci doomu aadama bi mu koy defee ci sa mbooloo ma. Lu may ngant loo xam ne lu sharia nangu la rek mooy tax boo jullee ci lu dul mbooloo mu wét. Waaye boo amul benn ngant, soo jullee wut ca mbooloo ma, sa julli du wér. Ndax hadis rot na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa salaata li jaaril masjidi illaa fi masjid. Koo xam ne dangaa dëkk ak jàkka, doo am julli mukk lu may nga defee ko ci jàkka ja, boo xamee ne ngant amul. Looloo waral Alquran lu muy yaxal yëpp dafay wax ar-ruka, as-sujud, day wax itam warka'u ma'a raaki'iin, wala mu ne ruk'an sujadan rek, di tegtale ne doomu aadama fu mu toll dafa war di julli ji ca mbooloo ma. Julli mbooloo ëppee na julli kenn ay daraja yu bari yoo xam ne wax nañu 70 daraja, ñi wax waaw 27 daraja. Bu mu ci riwaaya yooyu lu wér la. Julli mbooloo teraanga ju rëy nga ca, ndax Yàlla mën naa am kum ba sax ca mbooloo ma, ba googu mu ba kenn ca mbooloo ma, mën na saa dëggu baala ñëpp ñu nekk ca mbooloo ma de. Loola waral julli mbooloo ay teraanga yu bari moo ca nekk. Soo baram ne wa min haysu xarajta,
foo mën a génn yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci tukki, fa walli na nga jubale wajhaka sa jëmm
satral masjid ci wàllu jàkka al haraami jërëju ñu xormaal de, te mooy masjidul haram.
Wa inna naka jublu ci masjidul haram moomu le la laa ko dëgg le
min rabbika ba ko sa borom. Wa ma Allahu déet Yàlla day bi gaafilin daa ji saggan
ammaa ta'maluuna ci li ngeen di jëf de, lépp lu ngeen di def rek Yàlla xam na ko, daa leen ko fay de. Wa min haysu xarajta, foo mën a génn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci tukki, fa walli na nga jubale wajhaka sa jëmm
satral masjid ci wàllu jàkka al haraami jërëju ñu xormaal.
Wa haysu maa kuntum, fi ngeen mën a nekk yéen jullit yépp, ci suuf ba suuf daj, fa wallu na ngeen jubale wujuhakum seen jëmm yi
satro ca wàllu masjidul haram de. Yàlla bantu na ko lu mat ñetti yoon
ba lu ko ëpp ngir rek feddali ndég la loolu le.
Li laa yakuna, ngir bañ ba nekk rek
li naasi ñeel yahud yi ak musrikuuna yi alaykum ci yéen hujjatun wenn aw lay. Lallazina, lu may gaa ñi nga xam ne zalamu tooñ nañ minhum ci ñoom. Képp koo xam ne mu ngi weddi li ngeen def rek dafa jeng rek te mën a tooñ, waaye xam na ne yéen yéen a nekk ci dëgg.
Laa taxshawhum, kon nag bu ngeen leen ragal, bu ngeen leen ragal de, waxshawni, ragal leen ma man Yàlla, ci topp samay ndigal bàyyi sama tere. Bu ngeen ragal rek waxi yahud yi ak seen ŋaññi ba tax ngeen bàyyi fu leen Yàlla jubluloo di jublu ci beneen xibla boo xam ne Yàlla santul leen ko, loolu bu ngeen ko def. Na ngeen ma ragal,
wali uttimma ngir naa matal man Yàlla ni'mati sama xéewal alaykum ci yéen, wa la'allakum ndax yéen tahtaduna ngeen gindeeku rek.
Ragal leen ma ndax ma matal
sama xéewal ci yéen.
Kama arsalna, comme ni ma matalee sama xéewal ba hebal. Kama arsalna, comme ni ma matalee sama xéewal ba yebal man Yàlla.
Fiikum ci yéen rasulan ndaw
loo xam ne
minkum mi ngi bokk ci yéen, te mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu xéewal ak Yàlla rek la.
Yatlu muy jàngatal alaykum ci yéen ayaat naa suñu kawtéef yi di Alquran. Wa yuzakkikum mu leen di sellal, di leen laabal ci gépp ak bokkaale. Wa yuallimukum mu leen di xamal alkitaaba Alquran, wal hikmata ak xatte yu nekk ci biir Alquran. Wa yuallimukum mu leen di xamal it maa lam takunu li ngeen nekkutoon ta'lamuuna da nga xam ne. Sant leen Yàlla ci loolu.
Faskuruni, na ngeen ma tudd ci julli
ak ci sabbaal ak ci wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ci wax alhamdulillah. Bu ngeen ko defee rek askurkum, kat ma fàttaliku leen man Yàlla rek.
Tudd leen ma ci julli, askurkum, kat ma tudd leen. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ni, hadis boo xam ne hadisul xudsi la,
mu bàyyi ko ci Yàlla wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam direct. Mu ne man dakkarani fi nafsihi dakkartuhu fi nafsi, wa man dakkarani fi mala'in dakkartuhu fi mala'in xayrun minhu. Képp koo xam ne daf maa tudd ci boppam, ma tudd la sama bopp man Yàlla. Boo ma tuddee ci mbooloo nag, ma tudd la ci mbooloo moo xam ne moo gën fuuf mbooloo mi nga xam ne ca nga ma tuddee yow jaam bi. Washkuru, sant leen yéen jaami leen ñaal ma, sant leen samay xéewal. Wala takfuruni, waaye bu ngeen ma weddi de. Ndax sant xéewal ak Yàlla dana waral Yàlla dolli xéewal ak jaam bi. Ndax la in shakartum la azidannakum, bu ngeen santee rek ma dolli leen, waaye bu ngeen ma weddi de. Yaa ayyuha allazina amanu, ee yéen gaa yi gëm Alquran, istaayinu, dimbali ko leen, bi sabri, ci muñ, ci topp Yàlla, muñ itam ci nattu Yàlla yi, wa salaati, ak julli, dimbali ko leen ci julli. Loolu it Yàlla tudd na ko ngir màggaayu julli. Mboolem jëfi topp Yàlla yépp, doomu aadama yi wenn yoon rek la koy def, li nga xam ne mooy ponk sharia, ba mu des julli. Julli rek moom la Yàlla santaane nga war koo répété ci bés bi lu mat juróomi yoon. Waaye bu dee asaka, wenn yoon rek nga koy jox, nga koy joxe ci kaw suuf. Wenn yoon rek nga koy joxe ci xat mi laay wax. Bu fekkee na xaj la, wenn yoon ngay xaj ci xat mi, wenn yoon sax la war ci sa dund yëpp. Naka noonu bu fekkee ne wax baati seede yi la, wenn yoon nga koy wax moo lay dugal ci diine Islam. Naka noonu bu fekkee ne xoor la, wenn weer ngay xoor ci xat mi te mooy weeru koor. Waaye julli moom bët bu set la, bët bu set da nga julli. Naka noonu bët bu set it wenn yoon du doy, waaye danga ko répété lu mat juróomi yoon ci bés bi. Loolu moo tegtale màggaayu julli, moo waral Yàlla di wax ne na ngeen dimbali ko ci muñ, waaye na ngeen dimbali ko ci julli, ndax julli muñ kat rek moom moo ko mën a matal. Na laa naka Yàlla de maa saabirina, ànd naag way muñ yi, te loola mooy jullikat yi, ndax way muñ yi moom mooy jullikat yi, ndax jullikat yi moom ay way muñ kat lañ.
Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un. Soo borom de wax ne ñi nga xam ne nag ñoo dee te fekk dañ leen a rey ci yoonu Yàlla, bi ngeen wax mukk na ñoom
toskare nañ wala perte nañ wala dee nañ, loolu sax bu ngeen ko wax,
ndax ñoom way dund lañu. Yàllaa ngi fab seeni arwaax, seeni ruux, def ko ci ay këdduy njanaaw, ay ngëdduy njanaaw, njanaaw yoo xam ne
yu wert lañu,
ñuy boyu ci biir aljana, di wëndeelu ci biir aljana fu leen mën a sopp. Waaw, ndax loolu hadis rot na ci boo xam ne jëlee nañ ko ci Anas Ibnu Malik, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ruuxu yi way shahid yi, Yàlla daana leen def ci ngëddu yi ay njanaaw yu wert,
ñu xaj leen ci ay sondeel yoo xam ne dafa nekk ci ron xaras. Soo borom subhaanahu wa taala di leen wax ne leen ndax xam ngeen soxla?
Ñu ne yow Yàlla, delloo ñu ci suñuy jëmm, ndax ñu dellu shahitaat ci yoonu Yàlla. Ñoom far loola sax la ñuy ñaan Yàlla, delloo xaat ñu daal ci suñuy jëmm, ñu dellu shahitaat weneen yoon ci yoonu Yàlla.
Ku dee ci mbaax, teraanga ya ngay daje dana tax nga bëgg dee ga repatiku ngir nga dajeeg yeneen teraanga yu ko gën a kawe.
Moo tax Yàlla lu mu def rek teraanga. Yéen xamu leen li nga xam ne moom la waa shahid yi nekk, ndax ñi nga xam ne dañoo am shahada, dañoo am ay karamaat.
Yàlla jox na leen teraanga yoo xam ne joxul ko sax anbiya yi.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla jox na ku shahid ci yoonu Yàlla Juróom benn jikko yoo xam ne ku dut moom amu ko, mooy juróom benn teraanga. Bu ca njëkk mooy toqab deret bi njëkk a toq bàyyi ko ci ku shahid, ci la koy Yàlla di jéggalee mboolem ay bakkaaram yëpp, ci la koy Yàlla di gindee jëmee ko ci aljana ji, ci waxtu wu bakkanam di rot nag, ci lay gindee ko dem aljana.
Ñetteel ba, Yàlla dana teg ci kaw boppam bi mbaxanaam tippe
moo xam ne warusu yaaquut lañ koy bronke, warusu yaaquut woo xam ne moo gën àddina ak li ci biir àddina. Ñeenteel ba, booy génn àdduna,
Yàlla takkal la ci
xuuril iin yi, mooy jigéen yu taaru yooyu sosoo ci biir aljana, màggee fa ba toll nañ toll, nga xam ne góor musul leen a njaal laal njëkk la.
Yàlla daa la ci takkal lu mat 72.
Naka noonu ku shahid,
Yàlla dana ko ràmmloo
lu mat 70 personne
ci ay jegeñaaleem,
ci ñoo xam ne la yelloon ci ñoom mooy ñu dugg sawar. Bii juróom benneel nag mooy ki nga xam ne dafay dee ci yoonu Yàlla, du yëg ci dee xam dara lu may comme lu doomu aadama di yëg ci fett fett ak yambu. Bu la yambu fettee, fettam googu mu naan la cuuj la nga yëg ciy sahid, bu fekkee ne dana yëg dara ci mitit du weesu lool. Loolu yàpp ci teraangaayu suhadaa yi la bokk. Looloo waral sama borom ne wala taqulu, bi ngeen wax li man ñeel ki nga xam ne yuqtalu, daf na ko ray fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, ne amwaatun, way dee lañ, bal lu fi nekk kay ñoom ahyaa'un, way dund lañ, walakin waaye yéen laa tash'uruuna, ngeen a xam lu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i. Yàllaa ngi sóobu di wax ne doomu aadama bi Yàlla dana ko nattu ay nattu yoo xam ne yu fasantikoo la, waaye nag soo muñee nattu bi,
Yàlla dana la ci tegal ay teraanga yoo xam ne teraanga yu fasantikoo la.
Doomu aadama léeg-léeg Yàlla daa la nattu ci suuf soo xam ne sa suufi noon la, wala nga dëkk dëkkaale ak sa noon yu lay pexeel, wala nga dëkkaale ak say bokk ñu bañ la. Nattu bu ne nga di ko daj,
loola ak ragal la goo xam ne Yàlla moo la koy nattoo.
Léeg-léeg Yàlla dana nattoo jaam bi
bekkoor
goo xam ne gu métti la,
du mën a am dara, bu bayee du baax, bu parkaa du sax, waaw, du am, du ma fexe ba mën a am dara.
Léeg-léeg sax bekkoor xegg ci dex gu niis wala asamaan su téye boppam du taw. Yàlla daa la nattu itam ci xalal ju wàññeeku. Benn nga am ay jur, ay gàtt ci diggante béy ak xar ak nag ak gëlëm, ñi xëy di dee ba jeex comme la daloon Ayuba, wala ñu xëy rek sàcc ko yóbbu, te loolu gis nañ ko fi. Nit dana amee ak géttam,
dalee ko ci benn nag, ñaari nag,
di yar ñuy jur, muy yokk, muy sàmm di fay, ba nag yi dem ba xegg ci 70 nag wala lu ko ëpp, ñu koy génne guddi rek rungu gétt bi, nga doxi seet ba sonn doo gis dara. Loolu Yàlla dana ko nattoo jàmm. Yàlla dana nattu itam ci ay bakkan
yoo xam ne say doom lanu wala say mbokk wala say jegeñaale.
Ñoo xam ne sa xol xam na fu mu toll ci ñoom, nga xëy rek nga dégg benn soog boo xam ne am na, ñu tuddal la sa ñaari collègue yoo xam ne dañ naan la dee nañ ci dee goo xam ne fay xëy rek tàbbi ci sa xol. Wala ay meññet yoo xam ne dangay bay ba mu ñor, dugub ji baax lool, meññ gëcc, mënagoo ko góob, Yàlla abal ay picc ñu bayee ko fële, ñëw dal ci kaw dugub ji cop lépp, ba nga xam ne yow bay góob ay ngóoti kese ngay góob. Wala Yàlla xebal ay njéeréer ñu ñëw dal ci kaw gàncax gi, lekk lépp, ba yow far sa tool dootu mën a meññ. Yooyu yëpp doomu aadama bi Yàlla dana ko gën a toog. Waaye nag ñi nga xam ne bu leen Yàlla nattoo ci mboolem xeeti nattu yu fasanti ko yooyu, dañuy delloo rek seen bopp si Yàlla, wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mi kalima boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne man istarjaa indal musibati ajarahu llahu fiha wa axlafa alayhi xayran minha. Képp ku wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci musiba, Yàlla fay la, waaye wuutale la lu gën la nga ñàkk. Bés ci bés yi, Aïcha nekk na ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci néeg, ba mu yàgg ngelaw ëpp, làmp bi fay. Ndax booba làmpi courant yële ñu am amu, làmp pétrole yi ñuy taxal rek am. Bu ko defee nag làmp ba daal di fay, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Aïcha na ko moo lu xew waay, làmp bu fay rek kenn dana ji wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko lépp loo xam ne lu naqadi nit la rek aw musiba la. Waaye fi mu ne nit bu waxee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, loolu yaakaar na bakkan na dee, te fekk du ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci bakkan bu faatu rek lañ koy wax. Lépp luy musiba wala lu xew ci yow neexut la wala loo naqadi rek, mën ngaa wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Pourtant mën ngaa pakastaloo wax ko, dégg mën na laa jam nga wax ko, nit mën na laa wax xibaar bu la neexut nga wax ko, demit demit, yooyu yëpp mën nga wax. Mën ngaa taal sa làmp sax mu fay, wala nga nekk si néeg ba mu yàgg courant coupé, lëndëm nga ñëw nga ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yooyu yëpp mën na nekk. Képp koo xam ne nag wax na baat boobu rek, Yàlla daa la ko fay te daa la wattal lu ko gën. Soo borom ne wala nabluwannakum, danañu leen nattu ñun Yàlla, bi shay'in, ci dara, minal xawfi, ci ragal, ragal ay noon, wal juu'i, ak xiif, lu mel ne bekkoor ko daan dal, amu leen dara lu ngeen lekk, wa naqsin, ak wàññeeku, minal amwaali, ci alal, lu mel ne ndeete ci seeni jur, xatam ndeete léeg-léeg mu am, wal anfusi, ak bakkan yoo xam ne dana wàññeeku, wa samaraat, ak meññet moo xam ne danañ ko jaayi xaal. Waaye wa bashiri, na nga bégal, asaabirina, way muñ nattu Yàlla yooyu ci aljana de. Ñoom ñooy ñan? Allazina, mooy ñi nga xam ne iza asaabathum, boo xamee ne jot na leen, musibatun, ab natt bu bàyyi koo ci Yàlla rek, xaaloo, dañu naan inna, naka ñun kat, lillaahi, ñeel nañ Yàlla, te mooy ci Yàlla lañ bawoo, wa inna, naka ñun kat, raaji'uuna, way dellu lañ, ilay, jëm ci Yàlla. Yàlla ñu moom kat lu ñu neex lay def, moo ñu fi indi te ci moom lay dellu, moom la ñu dellu de. Ulaayika, ñooñu la gaay, alayhim, ulaayika, ñooñu la gaay, alayhim, dal na seen kaw, te mooy war na leen, salawaatun, ay njéggal de, min rabbihim, ñu baax ko seen borom, wa rahmatun, ak yërmande. Alayhim mooy ñeel na leen rek, salawaatun, ay njéggal yoo xam ne dafa baax ko ci Yàlla, ndax asalaatu minallaahi maxfira, salawaatun, ay njéggal, min rabbihim, bu baax ko seen borom, wa rahmatun, ak yërmande rek. Ulaayika, ñooñu la gaay, hum, ñoom, almuhtaduna, ñooy ñiñ gindi ñi de.
Inna safa, naka safa nag, doju safa, wal marwata ak marwata, doju safa ak doju marwa,
mi ñaari doj yooyu nga xam ne moom lañ jàngoon démb,
nga xam ne moom la Haajara doon daw.
Booba Ismaayila ma nga mar lool bay wékku, Haajara di daw, bu dawee ba yéeg ci doju Safa di séentu ba xam dana gis nit waa ndax dana seen ndox, du gis dara. Mu wàcci daw ba ci doju Marwa, mu yéeg ca kaw séentu du gis dara. Loola def na ko ba muy juróom-ñaari yoon. Yàlla mujj farataal ko, mu nekk loo xam ne dañ koy daw de, mu bokk ci haj. Safa ak Marwa googu nag lenn ci jullit yi doon nañ sib wala doon nañ sikk sàkka ci dox Safa ak Marwa, ndax booba kat yéeféer yi ñoom daan nañ dox Safa ak Marwa, te loola booba dañ laan jaamu xërëm yi rek, moom lañ laan jaamu. Jullit ñi nag daal di sikk sàkka ci loolu, na waaw Safa ak Marwa kat mbir la moo xam ne yéeféer yi ñoo daan ko dox ngir di ci jaamu seeni xërëm, lu waral ñun jullit yi ñu di ko jox ñun ba mel ni kun ñun dañuy jaamu xërëm. Yàlla ne inna Safa na ko doju Safa wal Marwata ak doju Marwa min sha'airillahi, mu ngi bokk ci mandargaay diine Yàlla ji de, ci mandargaay diine Yàlla ji lañ bokk de. Na Safa naka Safa doju Safa wal Marwata ak Marwata doju Safa ak Marwa, ñaara do yooyu ci Makka min sha'airillahi, ñu ngi bokk ci mandargaay diine Yàlla ji. Faman hajja, képp koo xam ne dafa aj albayta néeg bi di Kaaba gi, aw i'tamara wala mu umra, wala junaaha déet ak bàkkaar alayhi ci moom an yatawafa ba mu wër bii maa ci ñoom ñaar te mooy mu dox ko. Wa man tatawaa, képp koo xam ne dafa coobarewu nag xayran aw yiw, te mooy nga dox Safa ak Marwa te duut ne xaj la, duut ne xomra la, waaye nga ko def rek ngir coobare, ngir jaamu Yàlla. Fii na laa naka Yàlla shaakirun, aji sant la ñeel jëfam, alimun aji xam la aji jëf jooju le te dana ko ko fay. Nan la zina naka gaañi nga xam na nag yaktumuuna dañuy nëbbu, dañuy nëbbu melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Tawraat. Na la zina naka gaañi nga xam ne yaktumuuna dañuy nëbbu maa anzalnaa lañ wàccee nañ ko ñu la wàccee nañ ko ñun Yàlla minal bayyinaati ci layu leer nañ ñi yi taktale na yonent bi Yàllaa ko yónni, wal hudaa ak lu ñu wàccee ci njub, lu mel ni ayat jam, mooy ku njaalo te sangoo dañ lay jam ba nga dee, loolu it dañ ko nëbboon. Ku nëbb yooyu le min ba'di maa bayyannaahu ci gannaaw boo xamee ne leeral nañ ko ñun Yàlla li naa si ñeel nit ñi fil kitaabi ca Tawraat, ulaa'ika ñooñu la gaay yal'anuhum dana leen soril yërmande Allahu Yàlla de, wa yal'anuhum dana leen soril yërmande yi te mooy dana leen rëbb Allahu noonu way rëbb yi te mooy way sorilaate yërmande yi mi malaaka yeeg jullit yëpp danañ leen rëbb ñoom itam. Lalladina lu may gaañi nga xam ne taabu tuub nañ dellu ci Yàlla ci ñoom, wa aslahu ñu yéwénal seen jëf, wa bayyanu ñu leeral lañ nëbboon, ulaa'ika ñooñu la gaay day atuubu danaa nangu tuub alayhim ci ñoom. Képp koo xam ne danga loon nëbbu nag aaya Yàlla yi di nëbbu melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga dem ba mu yàgg nga tuub dellu ci Yàlla leeral la nga nëbboon, ulaa'ika ñooñu la gaay atuubu dana ma nangu tuub man Yàlla alayhim ci ñoom. Waa na naka man Yàlla day attawaabu may nangoo kan tuub ara yow ma yërëmaa ko ñeel jaam yi. Ne la seen naka gaañi nga xam ne nag kafaru weddi nañ ci nëbbu melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak soppi Tawraat, wa maatu ñu dee wowum te mbir moomu ñoom kufaaru ñu da way weddi Yàlla, ñoom weddi nañ Yàlla dee nañ ca wedd ga. Ulaayika ñooñu la gaay alayhim dal na seen kaw laanatullaahi sori yërmande Yàlla de, wal malaayikatu ak malaaka yi wa naas ak nit ñi ak ñeena mboole seen, Yàlla rëbb na leen, malaaka yi rëbb nañ leen, doomu aadama yëpp rëbb nañ leen. Ñooña luñ yeeyoo àllaaxira mooy dugg safara, xaalidiina mbir ma ñu ne way nëtt la seen ak biir fiihaa ci safara soowu laa yuxaffafu doo fa xoyofal xanum ci ñoom al azaabu mbugal mi, kenn doo xoyofal mbugal ci ñoom, wala hum te déet ñoom yunzaruuna di leen muñaleef de, kenn du leen muñal ngir ñu tuub wala ñu joxe benn ngant. Wa ilaahukum ilaahun waahid wàcc na bi nga xamee ne kuréel ci yéeféer yi ñëw nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko kat dañoo bëggoon nga leeralal ñu sa borom Mooy kan, nu mel, ndax moom përëm la wala ndax ban la buñ togg wala daal bant buñ xett la, sa Yàlla ji daal ci ban xeet la? Ñoom daal jàpp nañ ne Yàlla rek lu ñuy xett la wala lu ñuy tabax la
wala lu ñuy tëgg la.
Soo borom ne wa ilaahukum, seen borom mooy seen Yàlla, ilaahun Yàlla la, waahidun jadi jenn. Laa ilaaha, amul benn buur bee jaamu ci dëgg, jaamu ga di jëriñ ñàkk jaamu ga di lor, illaa huwa, lu may moom Yàlla. Arrahmaanu moo di aji xéewal mboolem mbindeef yi nekk ci àddina yëpp, jullit ak yéeféer moo ci bokk yam, nit ak jinne ak lu dul ñoom moo ci bokk yam. Arrahiimu moo di aji yërëm jullit dong sa àllaaxira de. Ñu dellu ñëwaat ci moom, na ko dañoo bëgg it nga leeralal nu Yàlla moom nu mën a nekkee kenn, ndax ñun lu mat 300 Yàlla ak lu teg ñu ngi koy jaamu, suñu xaaji dara fajuwut, nga bëgg ñoo ci Yàlla joo xam ne kenn la. Lan mooy tegtale ne yow sa Yàlla kenn la? Indil ñu aaya buy tegtale loolu. Sama borom ne inna fi xalqi samaawaati, naka nekk na ci bind ak asamaan yi juróom-ñaar, wal ardi ak bind ak suuf yi juróom-ñaar, ay kéemtaan a ngi ci. Waxtilaafi layli ak wuute guddi gi, wa nahaari ak bëccëg gi. Su bëccëg demee guddi ñëw, bu guddi demee bëccëg dikk, te du ne bëccëg dafay déplacé wu, waaye Yàlla day jël guddi denc ko ci biir bëccëg ba mel ni guddi nekkatu fi, te pourtant guddi mu ngi fi de, waaye bëccëg ko ko denc. Yàlla daal di jël bëccëg tamit denc ko ci biir guddi. Su boobaa nag fa mel ni bëccëg nekkatu fi, te fekk nag bëccëg ngi fi de, waaye guddee ko denc. Waxtilaafi layli ak wuute guddi gi, wa nahaari ak bëccëg gi, wal fulki ak gaal yi, lëti gaal yi nga xam ne tajri mi nga daw fil bahri ci géej gi, bimaa yanfa'u ànd ak lenn ci li nga xam ne dana jëriñoo ko, bimaa yanfa'u ànd ak lenn ci li nga xam ne dana jëriñ annaasi nit ñi ci commerce ak mboolem ay sëb nga ci ay bagage gaal yi di ko yenu. Loola wa maa ansala ak li nga xam ne wàccee na ko Allahu Yàlla mina samaa'i jëlee ci asamaan yi, mooy niir yi, min maayin ci taw, fa ahyaa mu tooyalee bii ci taw boobule al arda suuf si.
Baada mawtihaa gannaaw ak wowam.
Baada mawtihaa gannaaw ak wowam. Wa bassa mu daal di tasaare fiihaa ci kaw suuf
min kulli daabbatin ci jëpp aji yukkat
di daaba rek, Yàlla tasaare ko ci kaw suuf,
ñii wër ci kaw suuf di lekk ci gàncax yi,
di lekk ci ñax mu naat mi.
Loolu la
wa tasriifi riyaahi ak soppeeku ngelaw yi,
ngelawal junoob,
ngelawal simaal, ngelaw lu tàng, ngelaw lu sedd. Wa sahaabi ak niir yi, almusaxxari ya duñ tàggat bayna samaa yi diggante asamaan wal ardi ak suuf,
nga xam ne dara teewu leen,
ci kaw air bi rek la leen Yàlla teg.
Juróom-ñett yooyu ñu lim yépp la aayaatin ay kaawteef ci yi tegtale na Yàlla kenn la de, li qawmin ñeel nit ñi nga xam ne yanqiluuna danañ xelu de. Loola nag Yàlla du ko sàkk ñeel doomu aadama ba noppi
doomu aadama di jéem a wut weneen tegtal bi tegtale ne boo xam ne dana ko tegtal ne Yàlla kenn la. Yàlla moo bind asamaan, moo bind suuf. Loola tegtal la bi tegtale ne Yàlla kenn la. Yàlla mooy wutal guddi ak bëccëg, ñoom ñaar ñuy dencante. Loola tegtale na Yàlla kenn la, ndax moom kenn ka man, kenn mënu ko. Gaal yi daw ci kaw géej, ànd ak marchandise doomu aadama yi ak lépp lu leen di jariñ, Yàlla ko tàggat ak doomu aadama yi. Yàlla rek moo mën loolu. Loolu tegtale na Yàlla kenn la. Ndox mi wàcc bayoo ko ci niir yi, loola tegtale na Yàlla kenn la. Ndox mi wàcc bayoo ko ci niir yi, gàncax yi sax, gannaaw boo xamee ne suuf si wow na koŋ, ndox mi daal di wàcc tooyal ko xepp, mboolem lu nekkoon ci kawam ci gàncax lu dee rek mu dekkil la. Loolu tegtale na Yàlla kenn la. Daaba yi di tasaaroo ci kaw suuf, di lekk ci gàncax ak suuf, noor ak nawet. Bu fekkee ne noor la, ña ngay lekk ca mbopp ma ak ca xob ya. Bu fekkee ne nawet la, ña ngay lekk sa ñax mu naat ma. Loola tegtale na Yàlla kenn la, te du mos a jeex ba mukk. Naka noonu soppeeku ngelaw yile, ngelawal junoob, ngelawal simaal, ngelaw loo xam ne mbooye la lu tàng jër ak ngelaw loo xam ne lu sedd la. Loola itam tegtale na Yàlla kenn la. Niir yi it Yàlla leen tàggat ci diggante asamaan ak suuf, dara teewu leen, ñu tag rek ci kawam. Avion dana naaw sax ba bëti niir yi nekk ci diggante asamaan ak niir yi. Boo xoolee ci suuf doo gis lu may ay niir, boo xoolee ci kaw it doo gis lu may asamaan. Loola moom génn nga àddina bon.
Loola Yàlla ko defal doomu aadama, tàggatal ko. Loola tegtale na Yàlla kenn de. Li qawmin, ñeel nit ñi nga xam ne yaqiluuna, danañ xelu de. Waaye nag képp koo xam ne kawteef yi yëpp gisoo leen, di laaj leneen, buñ ko indi it du tax nga gëm. Looloo waral bépp yonent boo xam ne say xeet topp nañ la di la laaj kawteef rek, boo indee kawteef ba du tax ñu gëm. Ndax lu tax gëmuñ? Lu gën a màgg lañ laaj fuuf, ñu ngi janoog moom te gëmuñ loola de. Kon nag boo leen laajee loo xam ne moo gën a xeebu la Yàlla wane ñu teg ci seen bëti, loola duñ ko gëm de. Wa mina naasi, xam na ci doomu aadama yi, man yattaxisu, koo xam ne day jàpp, min duuni laahi, ku dul Yàlla, andaadan, daf leen ñi di morome Yàlla rek, mooy xërëm yi nga xam ne yuhibbuunahum, dañ leen di bëgg ci màggal leen ak toroxlu leen, ka hubbillaahi, comme ni ñuy bëggee Yàlla rek, comme bëgg ak Yàlla, noonu lañ leen di bëggee. Jaamukati xërëm yi bëgg nañ seeni xërëm comme ni nga xamee ne ni la jaamukati Yàlla yi di bëggee Yàlla. Waaye wallazina, gaa ñi nga xam ne aamanu, gëm nañ, ashaddu, ñoo gën a tar, hubban, ci bëgg, lillaahi, ñeel Yàlla rek. Ñoom daal bëgg nañ xërëm yi comme ni ñu war a bëggee Yàlla. Waaye nag ñi gëm Yàlla ñoom ñoo gën a xëpp mbëggeel ñeel Yàlla. Kon ñoom nañ bëggee seeni xërëm kat, ñiy jaamu Yàlla ñoo leen gën a bëgg Yàlla comme ñoom niñ bëggee seen xërëm yi. Yàlla ku bañ bokkaale la, dafa bañ bokkaale ba mel ni rek dafa jël xërëm sax far def ko muy moromam. Ñooy wax ne lu ngeen di jaamu xërëm yi ak lu ngeen di bëgg bëgg xërëm yi, ñemee jaamu ñoo ma gën a bëgg yéen ni ngeen bëggee xërëm yi. Waaye soo borom na walaw tara, bu fekkoon ne da ngaa gis yow yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, allazina, gaa ñi nga xam ne zalamu, dañoo tooñ Yàlla ci xéeféer yi, iz yarawna, jamono jën gisee al azaaba, mbugal mi, bu konoon da nga gis mbir mu màgg de, ñoo asaf loolu, la ra'ayta amran aziman. Bu fekkoon na gis nga xéeféer yi keroog bu Yàlla ubbee kiiraay yi, ñu wàcc yawmal qiyaam, ñu tinki sawara, ñu janoog moom di ko gis, bu konoon da nga gis mbir mu màgg de. Bu keroogee da nga xam ne annal quwwata, naka doole yëpp wala naka noteel, lillaahi, ñeel na Yàlla, jamii'an, mboolem de. Yàlla rek mooy ki nga xam ne moo am doole de. Wa anna laa, naka Yàlla, shadidul azaabi, aji tar ju mbugal la de. Yàlla ko tar ju mbugal la. Yawmal qiyaam nag bés la boo xam ne bés bu tar la. Way njëkk ak way mujj danañ fa daje. Nit ak jinne, bàyyi ma ak yent yent yépp danañ fa daje. Bàyyi ma ak yent yent, Yàlla daa leen dakkil. Kenn ku nekk mu xàttala ak sa morom, ku tooñoon sa morom daal di fayu. Yàlla na la nag nekk leen di suuf, ñu daal di soppeeku suuf ñoom, dootuñ yëngatooti, dootuñ bakk mukk ci luy dund. Foofee nag la xéeféer bi nga xam ne ñàkk na yaakaar ci yërmande Yàlla di waxee ne yaa laytanii kuntu turaaban, yàllantu ko na ma nekk suuf. Yàlla nag njëkkee doomu aadama yi ñooy njëkk ñëw ci géew bi, ndax doomu aadama moom dafa bëri pexe. Moo waral doomu aadama mooy njëkk géew. Su géewee nag Yàlla daal di indi jinne yi ñu wër doomu aadama yi, dañ la mat 10 yoon, ndax nit ñi ñoom asakaay jinne yi rekk lañu. Gannaaw jinne yi nag Yàlla daal di indi malaakaay àddina, ñu wër leen ñoom itam mat leen 10 yoon, ndax jinne yi malaakaay asakaay malaakaay àddina rekk lañ. Yàlla daal di indi malaakaay asamaan si njëkk, ñu wër leen mat leen 10 yoon, ndax ñoom it seen asaka lañ. Ñu indi malaakaay asamaan ñaareel, mu wër ñu fi fekk mat leen 10 yoon. Ju ñetteel noonu, ju ñeenteel noonu, ju juróomeel noonu, ju juróom-benneel noonu, juróom-ñaareel noonu. Malaaka yépp bu ñëw rek da nga wër mat leen 10 yoon. Ñu indi malaaka mu ñu wax ruu, moom it dana wër lim fi fekk yépp moom kenn mat leen 10 yoon. Doomu aadama nag du xam benn wirëx wirëx foo xam ne dana fa jaar ba sottal ay pexeem. Su boobaa nag la Yàlla di samp balaas yi, ñuy peese jëfi jaam yi. Jëf ju baax ju nekk dafay lëng jëm kaw, jëf ji bon ju nekk rek dafay lëng jëm suuf.
Su boobaa nag wutee na ak balance yi àddina, ndax balance yi àddina moom lu gën a diis rek moom mooy faree kaw, moom mooy faree suuf, waaye fee moom lu gën a baax rek moom mooy yëkkati ku jëm ci kaw. Ñu peeseel jaam yépp seeni jëf, tasaare téere yi, kenn ku ci nekk ñu jox la sa téere. Koo xam ne fëgg nañ la sa loxo ndeyjoor, nga tàllal ñu jox la sa téere, kooku moom xasis naa texe. Waaye nag ki nga xam ne moom dañoo fab téereem bëtt ko ci digg gannaawam, génneel ko ko ci jumbaxam jox ko ko, kooku xasis naa texe hadi. Inshallah. Ñu daal nag waaw xatte jaam yi nag jël siraat lal ko ci kaw sawara, ndax aljana moom kenn du fa dugg mukk lu may na jaar nga safara. Wa in minkum illaa waariduhaa, yéen ñëpp da ngeen jaar sawara rek, amul kenn kuy dugg aljana te jaaroo sawara rek. Dañuy jël siraat nag lal ko ci kaw sawara. Sawara soosule safara si ngay gis ci àddina, benn lu toll ni peppab sànqalañ la luñ jëlee ca sawara sosele indi ko ci àddina mu lakk lépp, ñu delloowaat ko, di ko dugal ci ay géej, di ko seddal ci ay géej, di ko seddal ci ay géej, ba mu toll ci degere boo xam ne doomu aadama bi dana ko àttan, ñu soo ko wàccee ci kaw suuf. Loola kan lu toll ni benn ferñeent rek la, lu toll ni bën bën puso wala lu toll ni benn pepp suuf wala lu toll ni sànqalañ, loolu rek moo fa bàyyee ko. Mooy li nga xam ne mooy mboolem safara yi ngay gis ci àddina yëpp ci pepp sànqalañ ba bàyyee ko ci safara si yawmal qiyaama rek fa la bàyyee ko. Looloo waral jamono ji bu fekkee na noor bi dafa tàng di hupp ngelaw lu tàng rek, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dee leen seddalu, ndax ngelaw lu tàng lii di hupp xam leen ne mbooyam sawara sa jahannama rek la, moom la ngelaw li ferakante di, te danay tàng ba daanaka doo xaw a mën a nekk ci jamono. Safara soosule waxtu woo xamee ne aji tabbi ca jub na ko lu tollook doxab 500 at, kawaram yëpp dana ruus, naka noonu deram bi yëpp dana xalawtiku ngir tatu tàngoor woowule. Sawara soosu la nag la ñuy jël siraat lal ko ci kawam, muy yoon wi nga xam ne doomu aadama yëpp ak jinne yi ci la ñuy jaar pour mën a xegg kawsara naan ca, naka noonu mën a dugg aljana. Yoon woowu la nag ak buum la gu ñu tàllal ci kaw sawara, moo gën a sew njar weñ. Njar weñ mooy kawar ak fas, kawaru genu fas, yoon wu moo gën a sew loolu, waaye moo gën a ñaw lañ set. Naka noonu it moo gën a rattax laaloo, naka noonu itam moo gën a yëngatu jaani xonq ji daw ci suuf si beeñ ci jamonoy njolloor. Naka noonu ba heure bañ cay jaarit moo gën a lëndëm guddi oxset, te doomu aadama ju nekk danga ca teg sa tànk moom ngay jàllee. Foofu de moom, foofu moom jëf rek moo fay jàllale doomu aadama. Anu Yàlla jàllale. Su boobaa nag foofee nag lañuy jàllee way jiitu yi, way jiitu lañ. Ñii dañuy mel ni melax wala sax ñu gën a gaaw melax, ñii danañ mel ni ngelaw, ñii danañ mel ni waaw avion bi naaw, ñii danañ mel ni oto bi daw, ñii danañ mel ni sareet, ñii danañ mel ni ko war bàyyi ma, ñii danañ mel ni kuy daw ak tànk, ñii danañ mel ni kuy waaxu, ñii danañ mel ni koo xam ne day dox dox bu teey, ñii danañ batatu di raam ba daanu ca sawara sax. Inshallah musa muy sawara soo xam ne nag waxtu woo ca tabbee soo borom mooy wax ci alquran na danañu la lakk ci sawara di la lakk, kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan xayrahaa. Buñ lakkee ba nga xam ne sa der bi ñor na xom, ñu wattal la beneen der boo xam ne bokkut ak der booba, ngay toog toog rek gis ne besaat nga teq dellu continuer ca lakk ga. Su boobaa nag danañ di jël say yax, di jël say bëñ, ndax fu yax nekk rek foofa la lakk gi di gën a métti. Loola waral sa jëmmu dana duuf lool, waaye yax ya dana dijj lool itam. Duñ fa lakk nag lu may garab ak saqoom. Saqoom daanaka mooy xam-xam. Garab la goo xam ni moom la ñu lekk ci sawara. Garab googa la nag ci biir safara la juddu, Ca la sax, ca la meññ. Booy xool meññetam ma dafa mel ni boppi ñàngoor. Boo ko sexee di ko lekk, dana xàllawti mboole am say butit, dana ko dagg. Soo maree, ndox mu tàng jir moom lañ lay jox ngay naan. Boo noppee nag, ñu daal di jël ndox mu tàng jir yi di ko sotti sa kaw bopp ba di la dóor ay mbalde. Soo waram daal di wax ci làmmiñu malaaka ne: xudu fa'tuluhu ilaa sawaa'il jahiim, jàpp leen ko nag, mbamax leen ko ci digg sawara sa. Malaaka yi nga xam ne ñooy zabaani yi nekk ci biir sawara, ñàkk yërmande lool, lépp luy xeeti yërmande rek Yàlla nacc na ko ci ñoom. Da nga janoog ñoom, naan leen: "Yow Malik, ñaanal Yàlla mu ray ñu. Yow Malik, ñaanal Yàlla mu ray ñu." Loola danañ ko wax lu mat ay junni at yoo xam ne ñu ngi koy laaj Malik pour mu wax leen ko Yàlla. Waaye bu leen di tontu benn baat, gannaaw bi ñu ko waxee junni at wala lu ko, benn baat la leen di tontu, mooy innakum maakisuun, yéen daal fii ngeen di sax. Safara soosee nag, lépp lu fa nekk rek Yàllaa ko nettalil boppam. Wax na ne itam waxtu wuñ maree, ndox mu tàng jëri la ñuy naan, waaye itam nix nu xóor ak diwit la ñuy naan, muy diw koo xam ne diw gu saas la, koo xam ne buñ ko naanee seen butit yëpp gaweek. Moom itam danañ leen ko jox ñu di ko naan de. Buñ paree nag ñu tënk leen, delloo leen sawara. Yal nañu ci Yàlla musal. Ñi nga xam ne ñoo baax nag, ñoom danañ jàll, ñoom dem aljana de. Aljana nag, loo natt ci sa bët ci xéewal ak teraanga rek, wala nga natt ko sa xel rek, romb na loolu. Xel mënta jot teraanga ay aljana nam mel. Ngay nataal ba sonn rek, waaye loo nataal nataal, boo demee daje faa lu raw loola le. Su boobaa nag, ñi nga xam ne ñooy dugg sawara danañu xam ne anal quwwata, naka kattan, lillaahi, aji sax la ñeel Yàlla, jami'an, mboolem de. Wa anna Allah, danañ xam ne naka Yàlla, shadidul azaabi, aji tar ju mbugal la de. Su boobaa nag, istabara, mooy jamono ji nga xam ne dana dañtalu, allazina, gaa ñi nga xam ne uttubi'a, toppaf nañ leen. Ñi nga xam ne ñoom lañ toppoon te mooy sang yi,
ñu doon jël seeni nit di leen dël lu dul dëgg,
ñu topp leen ba bay topp Yàlla. Ñoom sang yooya danañ dañtalu ci ñi nga xam ne ñoo leen toppoon, danañ ca dañ ba set. Istabara mooy jamono ji nga xam ne dana dañ allazina, gaa ñi nga xam ne uttubi'a, toppoon nañ leen, min allazina, ci gaa ñi nga xam ne ittaba, ñoo leen toppoon. Sang ya danañ dañ ci jaam ya leen toppoon,
te wax na ñoom jaamuwuñ leen xoon, sànkuñ leen xoon, weddi sànk gañ leen sànkuñ yëpp,
war a aw ñu janoot al azaaba, mbugal mi. Wa taqattaat, daa di dog,
bii mu ci ñoom al asbaabu, buumu cofeel yi, buumi cofeel yëpp
Yàlla daa di ko dagg. Kenn ku nekk ci ñoom rek gën a bañ sa morom. Wa qaala, daal di wax, allazina, gaa ñi nga xam ne ittaba, ñoo toppe woon, ne law anna lanaa, bu fekkoon ne ñeel nañu, karratan, ak dellu
ci àddina sëñ bàyyi ko,
fana tabara, danañu dañ,
minhum, ci ñoom ñii ñu toppoon, kama tabara o, comme nuñ dañee, min naa, ci ñun tay de. Buñ delluwaatoon ci àddina, yéen suñ kilifa yi dañ leen teg ca gannaaw gannaaw, nu ngeen dañee ci ñun tay, danañ ko dañee ci yéen. Soo baram ne xoolal loolu rek, loolu mooy seen mbébét. Kazalika, naka noonu,
comme niñ leen xame, niñ leen wanee
tatuk mbugal ma ak la ñenn ñi ci ñoom
te dañaa ca ñenn ña.
Yurihumu, la leen de wane nag, Allahu Yàlla, ahmaaluhum, fay ak seen jëf ju bande, xasaraatin, mbir mam ñu la waay perte de. Ahmaaluhum, seen fay ak jëf ju ban leen leen ko Yàlla de waaye, xasaraatin, ñu la waay pertal, ñu la waay pertal leen ju ñoom. Wa maa hum, déet ñoom, bi xaarijina, de way génn, mina naara, ci sawara de. Duñ génn mukk ca sawara sa, fa la ñu sax ba faww. Yaa ayyuhan naasu, ee yéen doomu aadama yi, kullu, lekk leen, mimma fil ardi, ci lenn lu nekk ci kaw suuf, xalaalan, mu di aji dagan, tayyiban, mu di aji teey. Waaye wala tattabi'u, bu ngeen topp mukk, xutuwaata seytaane, yooni seytaane yi de. Innahu, naka moom seytaane, aduwwun, noon la, mubiinun, ba aji bir, lakum, ñeel leen de.
Seytaane noonu la ñëwee leen, bu ngeen topp mukk seytaane. Innamaa ya'murukum, xamal na da leen di digal moom seytaane, bi suu ci lu ñaaw rek, te mooy bakkaar la leen di digal, wal fahshaa'i ak lu bon, loo xam ne sharia fa ko sib, loolu rek la leen di digal. Wa an taqulu, ak ba ngeen di wax, ala laahi ci Yàlla, maa laa ta'lamuuna, li ngeen xamul. Dafay bëgg rek ngeen wax ci Yàlla lu ngeen xamul. Te Yàlla waxoon na ne: yaa ayyuhaa llaziina aamanu lima taquluuna maa laa taf'aluuna, kabura maqtan inda llaahi an taqulu maa laa taf'aluun. Yoon doomu aadama yi, lu tax ngeen di wax lu ngeen dut def? Yàlla bañ na moos kuy wax lu mu dut def. Seytaane nag loolu moo koy def doomu aadama, ba doomu aadama bi di ñeme te waxal Yàlla lu dul dëgg, wala muy wax ci Yàlla lu mu dut def. Waaye ñoom ñooñu de, la leen da Yàlla di fay ëllëg mooy sawara de. Wa izaa qiila, boo xamee ne waxeef na, lahum ñeel leen, da leen ittabi'u, topp leen, maa anzala, la wàccee na ko laahu Yàlla ci tawhiid ak def lu dagan bàyyi lu araam. Xaaloo ñu ne déedéet, bal lu fi nekk kay nattabi'u, ñun dañuy topp, maa alfaynaa, lañ fekk, xale yi daan ko jaamu, abaana, suñuy baay. Lañ fekkoon suñuy baay di jaamu rek, ñun loolu la ñuy topp, te mooy xërëm yi. Naka noonu sawaa'ib yi ak bahaa'ir yi dañ koy xaraamal, muy mboyangaan yi ak gàtt yi nga xam ne moom lañ xar seeni nopp. Soo baroon na, ndax dañuy topp seeni baay? Walaw kaana, donte nekkoon na sax, aabaa'uhum, seeni baay, laa yanqiluuna, daawuñ xelu, shay'an, dara. Ndax yéen seen baay xamuñu woon dara ci diini, nekkoon ci ak njubadi ba dee ca dem sawara, ndax da ngeen di topp seen baay ci yoolu? Wala yahtaduuna, te duñ gindeeku. Seen baay jubuñu woon mukk. Wa masalu laziina, melow gaa ñi nga xam ne nag, kafaru, dañoo weddi Yàlla. Melow gaa yi weddi Yàlla ak ki leen di xoo di leen jëme ci njub, ka masali lazi, dafa mel ni ku melow ki nga xam ne yaniiqu, day ŋaax, te mooy day joxor, bimaa laa yasma'u, ci koo xam ne du dégg, illaa du'aan, lu may ak xoote rek, wa nidaan, ak joxare rek. Yow mi nga xam ne yaay xoo ku weddi Yàlla di ko jëmee ci islaam, yaa ngi mel ni rek koo xam ne yaa ngi xoo koo xam ne du dégg lu may ay joxere ak xoote, waaye du xam mukk la nga koy xoo jëmee ko, fay dégg rek kàddu ga rek, kàddu ga rek lay dégg. Ni ki yow mu loon xoo ab bàyyi ma di ko jëmee ci lislaam rek, su boobaa moom sa kàddu gi rek lay dégg, waaye du xam li ngay wax yow. Wa masalu laziina, meloo gaa ñi nga xam ne kafaru, wedd nañ Yàlla ak ki leen doo jëmee ci njub, ka masali lazi, dafa mel ni ki nga xam ne yaniiqu, day ŋaax, mooy day joxe rek, bimaa laa yasma'u, ci loo xam ne mënta dégg, illaa du'aan, lu may ak xoote rek, wa nidaan, waaw, ak joxe rek de. Loolu rek lay dégg, kàddu ga rek, bu ko rawee jeex na, waaye xamut lu muy def. Summun, ñoom daal way tëx lañu, bukmun, way luu lañu, umyun, way gumba lañu. Fahum, ñoom daal laa yanqiluuna, duñ xelu mukk ku leen doo de leen jëmee ci njub. Kon nag jërut sonn, yàgg-yàgg rek bés dana ñëw, danañ génn àddina, dajeek seen borom, muy hisaab leen. Su boobaa nag képp koo ci xam ne melo woowu ci nga dee rek, sawara nga jëm. Yàlla bind na mbaax de. Sëñ Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu laa mos a dégg muy ñaan, ñaan boo xam ne fa ko booleeg jooy yu métti ba nga xam ne kii la muy ñaan lu mu gëm. Mu ne: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan yawmal qiyaama, sama jëmm ji bu la neexee mën nga ko réyal, duufal ko ba mu fees dell safara, nga dugal ma sa, ndax sa jaam yëpp mucc.
Allah, Allah.
Loolu como du ko ñaan.
Chet.
Yéeme na. Yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëm Alquran, kulu, lekk leen, min tayyibaati maa, ci way teey yi nga xam ne razaqnaakum, wërsëgal nañ leen ko de. Lépp lu dagan lu leen Yàlla wërsëgal rek, lekk leen loola le. Washkuru, na ngeen sant, lillaahi, ñeel Yàlla.
Ci li nga xam ne Yàlla daganal na ko ci yéen, ndax bu neexoon Yàlla mu xaraamal lu bëri loo xam ne da ngeen nga soxla. In kuntum, bu fekkee nekk ngeen, ta'buduuna di jaamu, iyaahu moom Yàlla, na ngeen ko sant ci li mu leen daganal de. Innama harrama, xam leen na xaraamal na moom Yàlla kat, alaykum ci yéen, almaytata midd. Midd daal moom xaraam na ci yéen. Loola nag xéeféer yi doon nañ ci ayibal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko waa gàtt bu fekkee ne dafa midd kana ko rey? Ñu ne Yàlla. Ñu ne waa gàtt bu fekkee ne dañ koo rendi ko ko rey? Ñu ne aji rendi ji. Ñu ne waaw, lu tax nag lu Yàlla rey ngeen a dëggalut, yow la nga reyal sa bopp nga na dagan na? Loola yëpp waxi réeral nit ki la rek, ak maanaam réeral doomu aadama yi. Waaye Yàlla xaraamal na almaytata midd, wat dama ak deret yoo xam ne juñ puufu la, deretu puufu sobe la, loolu Yàlla xaraamal na ko. Wala hamal xinsiiri ak yàpp mbaam xuux, loolu Yàlla xaraamal na ko. Wa maa uhilla ak la nga xam ne ñeñeleef na bii ci rend gale xayra laay ñeel ko dut Yàlla, mooy li nga xam ne dañ koo rend ci tur woo xam ne du tur Yàlla, bismi Laata, bismi Uzza, bismi Muusa, bismi Iisa, luñ ci rendi kenn du ko lekk. Naka noonu loo xam ne dañ ko rendil xërëm, waaye rendi wuñ ko ngir Yàlla, ndax ñoom dañ daan jël seeni xërëm yi di leen rayal ay gàtt ngir jox leen ko. Loola it donte tudd nañ ci turu Yàlla doo ko lekk, ndax rey nañ ko ñeel lu dul Yàlla. Waaye nag fa man turra, képp koo xam ne dafa loru ba wéedu jëm ca, xayra baaxin, te duut mi aji bew, maanaam duut mi aji tooñ, génnut mooy ak islam, waaye dafa xiif ba jiggi dayo ci xiif rek, ba dara sësut lu may lekk midd, waaye bu ko lekkut dafay dee. Su boobaa islam may na ko loolu, may na ko mu lekk, waaye yóbbulu ci itam. Bu fekkee ne aji tukki la, xiif dab ko boo xam ne sonn na lool, bu lekkut midd dee, mën na caa lekk ba pare dagg ca def ci mbuusam. Bu demee ba hóolu nag, ba xam ne fi na mën naa xeeg fa mu jëm te xiif dootu ko rey, su boobaa na ko sànni, dootu ko dagan. Moo tax fa man turra, képp koo xam ne dafa loru ba wéedu jëm ci, xayra baaxin, te duut mi di aji bew, wala aadin, du caagéen mi di aji jéggi lu dagan jëm ci lu xaraam, fala isma, den bakkaar, alayhi, di ko war ca lekk ga rek. Na laa naka Yàlla xafuurun aji jéggal la mu ko, rahiimun aji yërëm la mu ko rek. Na la seen naka gaañi nga xam ne nag yaktumuna dañuy nëbbu maa anzala la wàccee na ko laahu Yàlla minal kitaabi ca Tawraat, te mooy melaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa yastaruuna ñuy jëndee bii ci moom samanan njëg xaliilan gaa ju néew, liñ leen di jox ci àddina rek ci ay payoor, tax ñu nangoo nëbbu melo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ulaa'ika ñooñu la gaay di lekk ngir googu, maa yàkuluuna déet ñuy lekk fii butuunihim seeni biir illa naara lu may sawara rek. Wala yukallimuhum du wax ak ñoom Allahu Yàlla yawmal qiyaamati keroog bés pénc, Yàlla du wax ak ñoom. Wala yuzakkihim, Yàlla du leen sellal ci seen tilimi bàkkaar yooyu le, Yàlla du leen jéggal seeni bàkkaar, du leen tilim gàcc ak seeni bàkkaar, xenu xen yu tiis ci seeni bàkkaar, ndax Yàlla du leen jéggal. Wala hum ñeel na leen xasaabun mbugal aliimun ba di aji métti di. Ulaa'ika ñooñu la gaay la siina ñooy gaa ñi nga xam ne istaraw jëndee nañu kat ad-dalaalata réer bil hudaa ci njub, wal azaaba ñoo weccoo mbugal bil maxfirati ci njéggal. Fama asbarahum, fama mbir ma màgg asbarahum moo leen muñ loo ala naara ci sawara rek. Sawara daal ku ko mën a muñ, muñ nga mbir mu màgg de. Fama mbir mu màgg asbarahum moo leen muñ loo de ca mbugalam Yàlla ma. Zaalika loolu lu waral Yàlla mbugal leen ca mbugal moomu nag, bi anna laa ci sabab si naka Yàlla nazzala dafa wàccee alkitaaba Tawraat bil haqq ci wàccee gaa moom wàccee dëgg la. Waaye ñoom ñu daal di ko nëbbu, njangal baat ya wax la la neex, moo waral Yàlla fayee leen loolu la. Way na la seen naka gaañe nga xam ne nag ixtalafu dañoo wuute fil kitaabi ci téere bii di Alquran, ba tax ñu wedd ko, bëgg a jël Tawraat nëbbee ko Alquran di njangal xatte ya. Ñoom ñooñu de la fi shiqaaqin ñoo nekk ci wuute bàyyi leen gaa ju sori ci dëgg de, ñoom daal ñoo nekk ci wuute gu sori ci dëgg. Kon daal yahood nekkut ci dara, nasaraan nekkut ci dara, feek ñoom gëmuñ lu nekk seen téere ya, gëm itam lu nekk ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luñ doon nëbb ci Tawraat ñu leeral ko ba nit ñëpp dégg ko, ñu tuub dellu ci Yàlla. Su boobaa nag Yàlla dana leen nangul tuub te dana leen jéggal. Waaye bu dul loolu rek, xeeyoo lu may sawara. Yawmal qiyaam Yàlla dana leen dugal ci sawara, lakk leen lakk yu mit, ndax ñoom ñoo weccoo loo xam ne ak njub la ñu jëndee ko réer. Naka noonu njéggal ak Yàlla ñoo wattee ko mbugalam Yàlla. Moo war itam yawmal qiyaam Yàlla dana leen laaj de, te boobaa du ñu am wenn lay woo xam ne danañ ko teg ci loxol Yàlla sunu borom. Su boobaa nag Yàlla dana leen mbugal de. Looloo waral Yàlla ne zaalika mbugal moomu ne bi anna Allaha ci sabab si naka Yàlla kat nazzala moo wàccee alkitaaba Tawraat Bil haqq ci dëgg, ñoom ñu nëbbu ko di ko jàngal di soppi baat ya. Way na la seen alaka gaaña nga xam ne ixtalafoo ñoo wuute fil kitaab yi ci téere bii di alquran, nanguñ koo gëm, tam ñoom ñooy yahud yi la fi shiqaaqin, ñoom daal ñoo nekk ci guute bàyyi leen gaa ju sori ji dëgg de. Sadaqallaahu al-aziim. Yàlla muy dégg topp moom jàmm tawfiq.